Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali suñu waxtaan, mu am ku ma laaj ci benn ustaaz bu nekkoon ci benn plateau di wax lu jëm ci waxtu ndogu. Mu wax ni noonu ñu koy defee du noonu, yor tàndarba bi di wax allahumma laka sumtu wa bika amantu ala risqika aftartu faghfir lii ma qaddamtu wa ma axartu. Alaaji Moustapha Guèye daan na ko def ci rajo Dakar, rahmatullah alayhi. Bu waxtu jotee, muy waxtu dog, ima ki ma yónnee nag dafay laaj ndax loolu ustaas bi wax wér na wala wérul. Am na sax beneen ñaan itam boo xam ne yonent bi daan na ko wax: zahaba zama'u wabtallatil uruq wa sabata al ajru inchaa allah. Loolu itam danañ koy wax ci waxtu yi dog. La ca ustaas ba weddi nag mooy téye tàndarma bi, nee na di ko wax. Loolu nag amul benn dalil buy saxal wax ko laata ngay dog ak wax ko boo dogee ba noppi. Man dey, bu ma toogee ñu tegal ma sama tàndarma, ma gis ne waxtu wi jot na, laa koy wax, soog a jël sama tàndarma. Noonu laa koy defee. Keneen defee na ko neneen, amul importance. Ku nekk ni nga ko doon defee mën nga caa continuer te dalal sa xel. Détail bu ñàkk solo ngi noonu nag ci diine ji. Ab jullit daal, boo xamee ne woor nga ba ngoon dog jot, sañ ngaa ñaan suñu boroom mu nangul la sa koor, jéggal la, won ko ne ko li nga doon def moom rekk a tax. Loolu nag wax ko, danga koo jëf ba noppi soog koo wax, ndax danga yendoo loolu. Kon détail boobu nag jarul di taxaw nag di wax ne nii la ak nale la ak nii la. Déedéet, mën ngaa yor tàndarma bi wax ko dog, mën ngaa dog ba noppi sant Yàlla wax ko. Maadi xëy na moo ko ci jaaxal, waaye xëy na ustaas la, dana xam ni maadi nekkul loo xam ne lii rek lu weesu lañ koy askanale. Fi'lu maadi mën na taxaw léeg-léeg xaadir, mën na nekk mustaqbal. Loolu yëpp alquran am na ci yum ci rotal, am na lum ci rotal. Kon nag am na loo xam ni jarul di indi di perturber nag xelum ñi nga xam ni ñoom maak ñoom a yemu àlluwa, nga xam ni loolu boo ko waxee da nga leen di jaaxal, ñu naan ah kon man ni ma ko doon defee baaxul wala boog. Te loolu amul benn importance bu am solo ci nga def ko ci sa waxtu dog. Dog gi daal, li nga sant, liñ la sant mooy woor, bu waxtu jot dogee jotal. La cay sunna mooy nga wax kàddu yooyu. Boo ko mënul nga wax leneen, boo ko mënul nga jóg julli sa timis, dem ci sa yitte. Loolu la ñu war a wax jullit ñi. Ginnaaw tomb boobu, am na lu ñu doon waxtaane démb ci Assemblée nationale, loi boobu nga xam ni moom lañ fa yóbbu. Waaw, li nga xam ne nag mooy mbir mi dëgg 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 mooy dañoo jëlee CNRA bi nga daan dégg, bi ngeen daan dégg, muy Conseil national de régulation de l'audiovisuel, mooy kuréel gi nga xam ne gii daal ñoom ñoo fi nekkal wàllu ndéggat yi ak mbind, nga xam ne télévision ak rajo ak journal bu ñuy bind, yooyu yépp day dugg ca biir, nga xam ne ñoom ñoo koy saytu ba lu ca ayib ñu mën a delloo ginnaaw ka nga xam ni moo ko ayibal. Loolu moo indi woon ngeen dégg CNRA tëj na fi ay rajo, tëj na fi antenne, ay antenne, def na fi yoo xam ni ànd ak loolu muy def moom CNRA. Wax naa leen ko ba tey, wallaay am na lu ko doy sëkk lu mu waroon a def ci réew mi te defu ko. Lu ñor xom réew mi, am na lu fi CNRA yàgg war a lijjanti te lijjantiwu ko, ndax plateau télévision yi ak plateau yenn yi ñuy def ci réseaux sociaux yi, mais CNRA mosu cee def lu am maana. Moom kay xanaa dañ koy jox ndigal ca kaw. Kon loolu la nuru it nag, loolu la nuru it nag.
Ndax daal CNRA bés bu ne mu gis fi plateau boo xam ne dajale nañ fa ay nit ñu fay def ak a wax loo xam ne balaa émission ba di jeex la ko CNRA waroon a arrêté. CNRA nag dafa war di tourner moom 24 heures sur 24. Mu am ñoo xam ne ñii dañ koy nekkal ci bureau boobee, toog kii jàkkaarloog télé sàngam, kii jàkkaarloog télé sàngam, kii jàkkaarloog télé sàngam. Loolu moo war, dañ leen di joxi moyen nga jàkkaarloog émission bi di ko seetaan. Saa yoo ci gisee séquence boo xam ne bii jaaduwul, nga daal di koy dagg ci saa si, yónnee ko sa kilifa, kilifa ga xool ko ne la jël ci matuwaay sangam, ci saa si ñu taxawal ko. Loolu moo war. Wala bu fekkee ne jotu leen ko def, bu paree ngeen censuré ko ba pare wëlbatiku nag jox télévision bi nga xam ne moo ko def, ñu jox ko mise en demeure, mooy wax ko ne ko lii kat bu fi amatee. Waaye CNRA boobu bu fekkee ne dañ koo soppi, ñu tudde ko léegi CNRM, muy Conseil national de régulation des médias. Tur wi soppiku rek te xas daanaka soppikuwul, tur wi soppikuwul. Mi ngi mel na ku tudd Mohamed rek nga naan ne ko Mamadou, daanaka nag benn la, amul différence, amul différence. Léegi nag su fekkee ne dafa ñëw remplacer ko ba pare di moom nag, su fekkee ne dafa ñëw remplacer ko di moom, di def na mu daan defee, di doxale na mu daan doxale, mooy kon ba tey rek nga ne jaaduwul, nga ne ba tey jaaduwul. Kon jarutoon a sàppi ay tur, dem Assemblée nationale, sonal nit ñi, yàq carburant bi, jël jotug nit ñi, ba pare créer loo xam ne lii mook li nga fi dindi c'est la même chose wala mu yées ko. Parce que nee ñu da ciy dugal réseaux sociaux yi. CNRA kay waroon nay mën a lijjanti wàlle réseaux sociaux yi, parce que am na prérogative yi, am na pouvoir bi. Kon jaruloon changer CNRA, déedéet. Wax dëgg Yàlla nag jaru ko woon. CNRA ñu ko joxoon ay moyens yi ci war, dégg nga, mu daal di taxaw taxawaay bi ci war. Loolu jarul woon ñu koy soppi di créer beneen conseil boo xam ne bii même taxawaay bi lay taxawee, même taxawaay bi lay taxawee. Kon kay léegi nag li ñu am, li ñu war a tàmbalee ci seen conseil bu bees bi mooy d'abord fixer limite d'âge, limite d'âge ci internet bi, tàmbalee nag ci TikTok. Xale boo xam ne bii amul 15 at wala 17 at, mayetuñ la ngay génn ci TikTok bi di ci wax, parce que xale xamul lu mu war a wax, xamul lu mu ko war a waxee. Mag moo xam ne mii nag yaa ko ko defloo, yow mag ma, yow la ñuy ñëw topp si. Xale yi ñoom mën nañ leen a bañ a topp parce que loolu, waaye mag moo ci topp benn, toppaat beneen mag, beneen mag dootul jëlati gune ne ko wàtt ci télévision, ci réseaux sociaux yi muy wax ak a def lu mu wërta def. Loolu baaxul ci askan, baaxul ci xeet, valeur yuy sànku la, parce que gune yi ñàkk nañu teggin, wow nañu bët, amatuñu lu ñuy rus, te loolu baaxul ci am réew. Mooy jur mag ñi ngeen di seen rek tey jii ñu nekk ay waxambaane di saagante, di xastante, parce que kenn freiné wu leen ba ñu leen war a freiné. Kon CNRA foofu, seen nu mu bu bees bii ñu tudde xaw ma CNRM, foofu la war a tàmbalee limite d'âge. Bu ngeen ko deful, ça veut dire que li ngeen di wax ay wax dong lay dikk taxawee, du leneen. Tant que limite d'âge amul ci mbir mi, xale yi nga xam ni ñoom, mais dana am sax ay fraude. Da nga gis koo xam ni kii dana wax ne at yi la am. Li am mooy su fekkee ne moom juridiquement daal këyitam mat na ko, bu jëmmam nuroo daal jëmmi xale, enquête war na ci. Bu jëmmam nuroo jëmmi xale, enquête war na ci. Ñu woo ko ci saa si, mu ñëw indaale carte d'identité wala certificat de, nu mu ko waxeeti, extrait de naissance am, ñu xam ni kii kat atam mat na. Su boobaa yoon jàpp ko, waaye responsabilité mooy bu waxee lu mu wërta wax moom, su boobaa moom la ñuy daan directement, parce que majeur na et vacciné. Loolu moo war a nekk ci réew mi. Il faut que loolu ngeen jël ci matuwaay yi. Amaa nag youtubeurs yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yor seeni chaîne ñu ciy commenter, loolu yéen am ngeen i moyen, am ngeen ay moyen, nañ leen jox ay moyen. Commentaires yi yéen a koy contrôler seen bopp. Man personnellement, man sama chaîne, man ku sonn ci commentaires yi la. Léeg-léeg ma am 300, 400 commentaires wala 500, léeg-léeg sax mu ëpp ko, waaye damay filtrer, damay filtrer. Wallahi waxuma la man ñi ciy commenter jëme ci keneen. Man mii dong dañ may wax luñ ma wër ta wax ci commentaire, ma supprimer ko. Ñu wax koo xam keneen it luñ ko wër ta wax, ma supprimer. Ci supprimer laa dëkk. Am na yoo xam nag dana ma échapper, parce que mën naa xëy suba ba midi du ma xool sama téléphone, parce que maa ngi ci biir daara ji. Mën naa nekk ci situation yoo xam ni taluma xool ay commentaire, am ci bu ma rëcc. Loolu moom mënuma ci lu bare, waaye li wóor mooy ku ma ci gis nga wax lu waxuwul, même ku saaga keneen, man saaga man nga saaga, parce que sama góor gu baax ga ne woon na saaga moom ku ko dégg bokk nga ca. Kon ku saaga nit ci sama chaîne, jàppale danga maa saaga man itam.
Parce que aw saaga kenn waru ko dégtale, kenn waru ko digtale. Waxal sa xalaat, commentaire li nga war a commenter, après nag ñu dem ci leneen. Waaye xattit saaga diw jëme ko diw, tudd ndeyam wala tudd baayam, loolu man d'accord ma ci. Soo waxee nag sa xalaat ak sa kifin ci yar ak teggin, amuñ ci problème. Yéen ñi nga xam ne nag yéen la ñu joxe moyen, adresse IP donc mën ngeen cee xam kii nga xam ni moo commenté ci chaîne jàmbur, wax ca lum ca wërta wax. Kooku nag mën ngeen ca bañ a tudd borom chaîne ba. Jël leen seen matukaay, ngeen dem toppi ki nga xam ni kii moo wax wax ja. Loolu yomb na leen, war lu yomb la ci wàllu technologie. Kon nag foofu la ñuy yem ci loolu. Li ñuy daaneele mooy imaam Khalifa Ndiaye, defe naa la tudd. Waaw, gis naa mu wax ay wax yoo xam ni yi jëkkew ko nag, maanaam wone ni daal day ŋarale, moom it ŋarale. Ndax généralement da ngay dégg ay discours yoo xam ni yi doo comprendre, doo comprendre. Nit da ngay wax lenn gëm loola, wala nga wax la ca des gëm ko. Moom daal mëneesu la boole ñaari dëgg ci benn loxo moom, ñaari safaanoo, benn bu ci nekk di dëgg, loolu moom mënta nekk. Lii nga xam ne nag moom la wax ci Jomaay, dégg nga, tàmbali ko këfin yooyu, sénégalais yi ñoo xamul, moo tax mu xaw leen a jaaxal. Ñoom la jaaxal. Sénégal gii am na fi ñoo xam ne xam nañu ni trahison ak transhumance ñoom ñoo ko lal. Ñii xëy na transhumance bi moom dañu ko booleeg nu mu tuddati bi falu gi, am ci ñu yóbbaale ay transhumants yoo xam ni ca falu ga lañ leen yóbbu, ku mel ne Aminata Touré ak Aïda Mbodj ak fit, daanaka dañ leen a buubaale ca mbalitum la weesu woon. Am na ci ñeneen itam, am na ci ñeneen ñoo xam ni ñii ci yeneeni parti la ñu nekkoon, ba taxaw jotee sax dañ doon jéem a xeex ñi fi nekk tey, ñu buubaale leen. Daanaka mëne su leen a tudde transhumant à 100%, waaye c'est des transhumants parce que dañoo bàyyi seeni parti wala seeni mouvement ñëw dugg si ci mbir mi. Loolu nag, mentalité boobu ba tey mi ngi fii. Ku ci amul satisfaction ci dara, tàmbali caa xëpp suuf, tàmbalee xeex di xëpp suuf. Keneen ku ci nekk itam yaa ngi seen ñu am na ñoo xam ne ñu ngi sànni président ay xeer, dara ay calcul politique dong la ñuy def. Kenn ku ci ne am ka farak, ñu ci bari bokk ñu farak camp wu Sonko ak ñi farak camp wu Jomaay, parce que quand il y a lu réel la, lu am la, ñaari boor mi ngi fii, kenn sañu ko weddi. Ñi Jomaay ak ñamu faral, Sonko ak ñamu faral, ñoom ñëpp ñu àndandoo ji pëccaxoo ci biir Pastef, loolu lu réel la. Mooy kon Pastef moom xar na ñaar, donte nag benn bopp bi, benn xarit wi daa rëy, benn xarit wu ndaw, parce que benn xarit wu ndaw bi mooy Sonko, Jomaay ak ñi mu àndal, xarit wu mag wi mooy Sonko ak ñi mu àndal. Loolu moom lu réel la, kenn sañu ko weddi, kenn sañu ko weddi. Léegi nag gars yi ñu ngi defi calcul, ñu ngi def ay calcul, parce que gis nga nit ñii duñu ay nit. Politique boo ci xasee ba dugg, am na feebar bu bon bu lay dugg boo xam ne bii ci calcul ngay dëkk. Yaa ngi tëdd guddi di seet, waaw, maanaam kii su ma àndeek moom, est-ce que loolu am na muñ mucc sama ànd ak moom, ndax dana ma amal njëriñ ëllëg? Waaw, bu ma àndeek moom mbaa diw du ma mere? Waaw, bu ma àndeek moom su ëllëgee situation bu demee nii. Yooyu képp lañ fi nekke, nekkeew ñu leneen. Gaa yu muus lañu nag, waaye am nañu défaut, mooy xamuñu ne ñoom lu ñu muus muus rek am na ñu leen gën a muus ci réew mi. Lu ñu ràbb mënees na koo firi. Loolu moom lu jar a xam la. Am na ñu leen gën di ay nandite, baat boobu ñuy wax, ñoo xam ne ñii yii ngeen di def yépp xam nañ ko. Bari na ci kuy dem di jàppale Sonko, dara day calcul rek, day calcul. Bari na ci kuy jàppale Jomaay, ma ngay calcul. Gis naa ci góor goo xam ne gi léeg-léeg mu sànni Jomaay ay xeer, léeg-léeg mu sànni Sonko ay xeer, xaw ma Bamba Sall, xaw ma, doo xam fu muy toogee, doo xam, parce que yooyu yëpp c'est des calculs, c'est des calculs. Am na nag ñoo xam ni lu sincère la ñuy wax ci seen gémmiñ. Man de, ku yaakaar ma calculer la, ku yaakaar ma waxal la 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 neex, ku yaakaar ma la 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 basan nga cay no kii may bës say tànk, loolu moom du am, incha Allah. Bu ko defee nag, loolu moom bu mu leen bett ëllëg, leneen ak leneen dina ñëw. Et plus ñuy dem nag, da ngeen gis ay façon yu bare.
Da ngeen gis ay façon wax, dégg wax façon wax yu bare. Di ngeen fi gis ay façon contorsion, loolu ñuy wax wangeetoog wang juutoog, ni koy waxeeti, ay jal bu jalaan. Da nga ci gis yu ne yu ne. Bu mu leen dara, bu mu leen ci bett nag, dara bu mu leen ci bett. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.